Alhamdulilah, man la sëñ Cheikh Baye Assane Yadd di àddu ci turu Alaaji Abdoulahi Puy, di jëwriñu daayira Ilhamu Latiful Xabir bu Tuubaa Ngoy. Ñi ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen jaajëfal gu ngeen wàccagut. Ñaar lañu laaj, waaye ñaar yooyu mel na ni du jar a yegg, ndax li waral bés bi, kii ko digle sàllaa moo xam baatinan la ci xóot. Yéene jim ci am kay xanaa ci lañ mën a wax. Yërmande jaam ñi laam bay woote lii. Juboo naag boromam nag. Tawféex ji am mooy woote ne dikk nañ, toggoon nañu ay coono. Ki woote daa war a woote, ñi wuyu si dikk nañ wuyu si, kon seen jaan wàcc na. Ki woote it sàllaa mën na ne booram, ndax amul rek a tax mu woote, Ahmadoo tax mu woote. Kon bu wootee yéene jaam ñi jàmm, jaam ñooñu sàllaa xamuñ sax tono yi lim leen yéene na mu toll, waaye toggoon nañu coono ci dikk. Kon sant bu baax a baax a baax a baax lañ def. Xanaa liñ ciy teg moo ñaanal ko rek, ñaanal ko lool bale si, ñaanal ko lool mu yàgg fi te ànd ak wér ak kàttan, na fi yàgg yàggu kéemaan, na fi nekk ànd ak ñun rek. Ay sémbam saa su ne mu koy sémb. Damaa wax ni jullit, waxuma la murit yi, waaye jullit bu ne bu xëyee samp ay tànkam, la mu war a njëkk a def mooy ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ndax mooy ndam li, mooy sag bi, mooy tiitër bi, mooy cëslaay li. Kenn sësoo wut ak moom salaaw di sëgg. Te àdduna yépp nangu nañ ne tey jii fi mu féete ummatu bi néew ma amut, waaye def na ci lu mën ak lu mënut. Dajal ne mboole seen liy jullit, waxuma laa murit, yéene leen jàmm, woo leen tey jii. Biig mu woo leen ngir tudd Yàlla, tey jii ñu woo leen ngir jàngum alxuraan. Li fi ne ci mbooloo ñëpp gis na ko, ñëpp gis na ko, mag ak ndaw, góor jigéen, ñëpp. Sallaaw sallaaw, bu ñu mënoon leneen daañu ko def. Woote na, wuy si nañ, san nañ bu baax. Tey ñaan Yàlla mu yàgg fee woote, ñu yàgg ko wuy si. Te it dàkk ci ngërëmul Ahmadu Xaddiim, Ahmadu gàttal ñu, ñu dimmal ñu te gërëm ñu te nanguwaatal ñu ngërëm li te tabal ñu ci biiram féete wuñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.